يسعى بهت باللا إله إلا الله جيران ولي إله إلا الله عبد المهيمن إلى سوانا زئ نيرانا ولتكفنا الإرمان والقسرين لنا أب الأمن من المآسي يا من كواني در كل آياسي من علينا بإدامة الخيار وطيبا لنا من الديار. أبي جميع المؤمنين ما.
Bokki julli di, ginnaaw bi nu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel, di leen baal aq te di leen balu aq, di ñaan sunu Borom mi jéggale mu boole nu jéggal ci darajay Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali liñ fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk, te moo di dénkaane suñu Borom subhanahu wa taala bi mu dénkoon ña ñu jiitu woon te dénkuñu ko ñun ñi itam, te moo di ñu di ko bàyyi xel ci lépp lum ñu digal ñu jéem koo def, te lépp lum ñu tere ñu sori ko. Te bu ñu ko defee mooy doon sunu njariñul adduna, doon sunu njariñul alaxira. Ku ko def boppam la ko defal, ku ko defut itam boppam rek la koy def. Mbokk yi, yàgg nañ fee waxtaane ne suñu Borom subhanahu wa taala sunu maam Aadama la njëkk bind ci nit ñi. Ba mu ko bindee itam, ajjana la ko dëkkaloon, jox ko ndigalul mu jëfandikoo mboolem lu fa nekk ba mu des lenn lu néew, muy genn garab. Bi mu bindee sunu maam Aadama, dafa jël ci moom, dafa génnee ci moom dara, muy ci faar gi, ci la bind Xawa, mu doon soxnaam, mu doon ki nga xam ne mooy ànd ak moom ci ak dundam. Dundu ga tàmbulee foofa ca àjjana jëm si fii ci àdduna, war a jeexewaat foofa ca àjjana wala ca safaanub àjjana, ca ña nga xam ne ñoo fay jëm. Xawa moomu nag, mook sunu maam Aadama, ñoom la Yàlla njëkk a bind. Mboolem nit ñépp ci ñoom lanu bàyyi ko, ni ko Yàlla saxale ci Alquran: yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida. Yàlla mi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan, bàyyi leen ko xel, lim leen digal def leen ko, lim leen tere bàyyi leen ko. Yàlla moom moo leen bind ci benn bakkan. Ci benn bakkan boobu mu génne ca soxnaam. Xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha. Ñoom ñaar biñ àndee, wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ñoo meññ mboolem nit ñépp ñuy gis ci ba àdduna sosoo ba léegi. Kon so jigéen jooju mooy ànd ak góor gi waxtu wu nekk, doon ki muy bokkal ak dundam, doon ki nga xam ne moo koy mottali ci fànn yu bari, doon ki nga xam ne mook moom ñooy ànd. Li tax Yàlla wàcc leen ci kaw suuf ngir ñu jëmmal ko fi, li fi Yàlla denc te doomu aadama war ko génne, ñoom ñaar ñoo war a ànd ngir génne ko. Ci ni Yàlla binde, góor gi day aajowoo jigéen ji, jigéen ji itam day aajowoo góor gi. Yàlla def ci seen diggante ak alaqa, ab relation, ak jàppoo gu dëgër goo xam ne kenn ci ñoom ñaar mënta dem bàyyi ko. Ci ni ko suñ Borom melale ci Alquranul Karim, wax ne: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ñoom soxna yi seeni koddaay lañ. Ñun ñëpp xam nañ yére yi ñuy sol ni mu amee solo ci ñun ak li muy taxaw ci ñun ak lim ñuy jariñ. Yàlla wax ne ñoom soxna yi seeni koddaay lañ, yéen góor ñi itam koddaay yi jigéen ñi yéen. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ñun ñëpp xam nañ ne suñu yére yi danañuy fegal lu bari ci diggante tàngoor ak sedd, waaye itam danañu suturaalal suñu lépp loo xam ne bëgguñ nit ku koy gis. Kon day tekke ne kenn ku nekk day fegal moroomam lu bari, kenn ku nekk day suturaalal moroomam lu baree bari. Kon sutura la ak feg la gu làmboo ak cofeel ak yërmande, comme ni ko suñ Boroom waxee ci beneen aaya: wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Yàlla moo def ci diggante góor ak jigéen gu ne, wala ci diggante ñaari way dencante yu ne, mawadda, mooy ak cofeel, wa rahma, ak yërmande. Ñoom ñaar nag seenuk ànd boo xasee am, Lislaam dafa farataal ay àq ci kenn ku nekk ci ñoom ñaar. Kenn ku nekk itam mu sant la àq yooyu nga taxaw ca def ca sa kem kàttan la nga mën lépp. Tey dañ ciy jël ay benn benn yoo xam ne àq la joo xam ne góor gi moo ko ameel jigéen gi, war ko koo defal. Ku góor ki moo ameel soxna si ci di ko aar te di ko sàmm te di ko taxawu, di ko jubbanti, di ko dimbule, di ko jàppale ci lépp lu mu mën a doon. Àq yooyu nga xam ne moom la Yàlla waral bépp góor ci soxnaam, ku ko def, def na ndénkaaneel yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moom yonent bi moo dénkaane woon ne: istawsu bin nisaai xayra. Maa ngi leen di dénk na ngeen di dénku, na ngeen di jëfa, na ngeen di ëmbal jigéen ñi daal aw yiw ci tënk, ci gàttal. Ku sàggane dénkaane boobu ba defu ko itam, na xam ne moo fi bàyyi yoon wi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama jaarlu. Te woowa yoon ku ko fa bàyyi mooy jaar na yoonu sànku. Moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama moo waxoon ne: xayrukum xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli. Nee na woon ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay waa këram, ki gën ci ay soxnaam mooy ki gën ci yéen. Daal di ci teg ne man maa gën ci samay waa kër. Moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama moo waxoon loolu. Loolu nag jullit bu ko dégg, moom yonent bi mu wax ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay waa këram, daal di ne man maay gën ci samay waa kër. Kenn ku nekk da ngaa war a jéem a xam nu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam meloo woon ak i waa këram. Bu ko defee rek nga jéem ci sa kem kàttan, da nga mën a bokk ci ñi nga xam ne danañu gën ci nit ñi. Kon ni ma ko waxee woon léegi, soxna si am na ay àq yu bari yoo xam ne borom kër bi moo ko ko ameel, war ko koo defal. Waaye laata muy doon soxna, bi muy jigéen rek nekk ci loxoy kilifaam, mu war ko wutal borom kër, am na àq ju mag joo xam ne wayjur wi nga xam ne moo ko war a tànnal borom kër, foofa la àqam dëgg-dëgg nag tàmbulee, te mooy mu tànnal ko borom kër boo xam ne bu baax lay doon. Ndax borom kër bu baax bi lu baree baree bari da cee aju ci soxna si akuk nekkam ak liggéey bi mu war a liggéey ci kaw suuf. Borom kër bu baax bu ko ci jàppale, lu ci bare bari dafa aju ci borom kër bi. Moo tax ci njëlbéen dañuy digal kilifa soxna si ne ko: sa doom ji boo koy mayee, nanga ko may koo xam ne yaakaar nga ne moom ku baax la. Ni ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama diglee woon. Yonent bi nee na woon: bu leen koo xam ne gërëm ngeen jikkoom, gërëm ngeen diineem, bu ñëwee di leen ñaan soxna, na ngeen ko may soxna. Ida ataakum man tardawna xuluqahu wa diinahu fa zawwijuhu. Bu leen nit dikkale di leen ñaan soxna, xool leen diineem, xool leen ay jikkoom ba xam baax na. Bu fekkee ne baax na, man ngeen koo may soxna. Loolu rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nañ ko xool ci moom, buñ ci xool leneen. Nañ xool diineem ba xam am na diine, nañ xool ay jikkoom ba xam rafet na am déet. Bu amee jikkoy lislaam yu rafet, am diine, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku mel nii, saa bu ñëwee ñaan la sa doom, na nga ko ko may. Waaye daf caa teg ne: illa tafaaluhu, bu ngeen ko defut, takun fitnatun fi l ardi wa fasadun arid. Fitna mooy am ci kaw suuf ak yàqu gu yaatoo yaatu yaatu goo xam ne daanaka kenn du ko mën a lijjanti. Kon waru gar la ci kilifa jigéen gi, bu koy maye mu may ko koo xam ne jàpp na ne ku baax la, ku ko mën a yore la. Te loolu am na ku mosoon a ñëw ci Sayduna Alxasan mi doomi Sayduna Ali, di ko laaj ne ko: man de sama doom ji, sama doom ju jigéen ji, dafa bari ñu ñëw di ma ko ñaan si, bëgg ma may leen ko soxna, ma bëgg nga tànnal ma kan laa ko war a may. Sayduna Xasan daf ne ko: na nga seet ka ca gën a bàyyi xel Yàlla, ka nga xam ne la Yàllay santaane ma ngi koy jéem, la Yàllay tere sori na ko, ka ci gën a mel noonu na nga ko may sa doom ji. Ndax ñaar rek kay am: bu fekkee ne ak cofeelam mi ngi ci moom, dana ko teral, te bu demee ba cofeel ga wàññiku lool itam, du ko tooñ mukk, ngir day bàyyi xel Yàlla ci moom. Loolu rek mooy waral ñu naan borom kër bi mooy maye sa doom, na nga ko may koo xam ne ku ragal Yàlla la. Ndax saa bu demee, bu fekkee ne mi ngi koy bëgg ba tey, daw dëkk ci di ko teral kem kattanam, waaye saa bu demee ba bëggatu ko itam, du ko tooñ, maanaam du Jalgati lenn ci ay àqam. Moom bu ko bëggut itam du tee li war ci moom dana koy def saa su nekk. Te loolu bu amee rek nekk gi dana mën a am ci jàmm ak salaam. Bu ko defee ne àq yooyu nag dafa bari, dañ ciy jël yenn rek, tàmbalee ko ci li ñuy wax can gi. Lu mënta ñàkk la, maanaam sëy bu mu amut moom day du wéragun. Ak dundal gi, dundal gi mooy di ko dundal, di ko wodd, muy jox, di ko jox ay yére muy sol, di ak lu muy jëfandikoo, li muy lekk ak lu muy naan ak yu mel noonu. Kem nag na nga ko mane. Waaw, di ko dundal sa kem kàttan. Yàlla de li mu wax mooy li yunfiq du saati min saati, ku am lu bari na dundale kem nam ko mane. Waaye wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma ataahu Allah. Koo xam ne ni itam nag bari lewut, na def rek kem kàttanam lam man. Nga xam ne dundal gi moom da nga koy def, daf laa war, waaye da nga koy def nag ni nga ko mane. Nga xam ne bu fekkoon ne yow borom kër bi da nga di góorgóorlu, soxna si di kuy liggéey, ku am xaalis masalan, du tee ak dundam moom yow la war. Bu la ko teggilut, yaa ko war di jox lu muy dunde saa su ne, ak lu mu bari le bari le bari le alal, ak yow loo néewle néewle néewle, ak dundam moom yow la ko Yàlla gàll, yow la war. Ak wutal ko fu mu dëkk. Yàlla nee na askinuhunna min xaytu sakantum min wujudikum, na ngeen leen dëkkal ci fi ngeen dëkk kem seen kattan. Loolu dafa bokk ci àq yi nga xam ne borom kër bu ne war ameel na ko soxnaam. Bokk na ci àq yooyu di dimbalanteeg moom ak di ko labiré, dimbalanteeg moom ci lépp loo xam ne aajo na ci dimbal. Tàmbulee ko ci bu fekkee ne dugg na say loxo te fekk li mu war a xam ci diineem xamu ko, yaa war a def lépp ngir xamal ko diineem. Yow ci sa jëm boo xamut, na nga dem fexe ba xam lu ko, ñëw xamal ko sa soxna, waaye yaa ko war a xamal diineem bu fekkee ne daf koo umpule bi muy ñëw ci yow. Te nga di ko laabiire saa boo xamee ne jàdd na yoon, saa boo xamee ne def na ak ndëng, nga jubbanti ko jubbanti boo xam ne bu nite lay doon, jubbanti bu nite boo xam ne da nga koy teg ci ak nit. Di ànd ak moom ci njekk ak teraanga ni ko Yàlla santaane, wa aachiruhunna bil maaruf, na ngeen dundanteeg ñoom ci njekk ak teraanga. Am na foo xam ne dafa waxoon ne fa amsikuhunna bi maarufin aw sarrixuhunna bi maaruf, na ngeen leen téye ci njekk ak teraanga. Bu ngeen demee mënatu leen a téye, mënatu leen a yor, na ngeen leen bàyyi ci njekk ak teraanga. Te ku am xel dëgg-dëgg nag mooy ki nga xam ne mooy seet ni yan li ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dénkaane ne nañu jëflanteeg noona soxna yi, muy jëflanteeg ñoom ci noona. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne maa ngi leen dénk ngeen ëmbal soxna yi aw yiw, ndax ñoom day Yàlla daf leen a bind ci ak faar. Ci faaru góor lañ wax ne ci la Yàlla binde soxna yi. Ñun ñëpp gis nañ faar ni mu def, dafa mel ni lu xaw a dëng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne noonu ko Yàlla binde ci faar mu xaw a dëng, faw dana am ay jeexit ci moom yoo xam ne dana tax na nga bëgg mu mel na mën na ne bañ a mel. Waaye bu boobaa na nga xam ne boo ko jéemee jubbanti da nga koy damm. La ci am kay mooy nga mën koo yore ca noona, yore ko ca noona, boo ko mënut nga bàyyi ko ci njëkk ak teraanga. Waaye dafa jubloo wax rek ne doomu aadama ci boppam, waxtaan nañ fii bu yàggut néew doole gi nga xam ne moom la ko suñu borom binde, te Yàlla ci boppam firndeel ko, wa xuliqal insaanu daifa. Li muy néew néew doole nag, jigéen ji nga xam ne ci benn pièce ci moom ci lañ ko bind moo ko gën a néew doole fuuf. Loolu moo waral ñuy yëkkati ak jigéen jële ko ci loxoy ay waajuram, donc jox ko génn góor ngir mu yore ko. Sëriñ bu mag bi waxoon ci ne li nga def ci soxna si bañ jox la ko, boo defoon fukkam ci càmmiñam la ca kër ga deesu la ko jox. Mooy kon jigéen rek lañ mën a yëkkati di ko joxe góor di ko ko may. Loolu nag la mu war a jur mooy yaa ko war a tane. Waaw, bokk na ci sax ci ndénkaan yi nga xam ne sëriñ bi joxe woon na ko ci bu ñuy boole ñaar, góor ak jigéen, ci wàllu sëy, bokk na ci yem limoon ne mënu caa ñàkk mooy na ko ku góor ki tane. Nit ki moom da nga koy tane ci am xel, tane ko ci lépp rek. Boo ko yoree nag, lépp lu manqué le nga mën ko caa mottuli, te xam ne yéen ñaar da ngeen di mottulente. Ni ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxee ne ab jullit bu góor du bañ wala du bàyyi ab jullit bu jigéen, ndax saa boo amee benn jikko boo xam ne naqari na la ci moom, dana am beneen boo xam ne nag naqariwu la ci moom, neex na la ci moom. Bu ko defee li la naqari ci moom da nga koy muñ ngir yi nga xam ne moo la neex ci moom, te xam ne doomu aadama ci boppam la Yàlla bindewut mat, rawatina nag bu dee góor, bu dee jigéen kon, rawatina nag bu dee gone teg ci. Kon nañu xam ne soxna yi am na ay àq yu bari yu ñu war ci ñoom, dañ cey jukki yi ëllëg mën naa am danañ ñëwaat ci yeneen àq yi ak àq yi nga xam ne itam soxna yi ameel nañ ko Seeni borom kër lépp ñu waxtaane ko. Yàlla ñu ci Yàlla defal ndimbal ak tawfiq, Yàlla ñu Yàlla defal barke ci suñu yëngatu, Yàlla ñu Yàlla defal xéewal yu yaatu te ànd ak jàmm, Yàlla ñu Yàlla jégal suñuy bakkaar te jégal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk. Amin.
جزاء منتخى خير جزاء في كل ساعة وساعة جزاء. بهت باللا إله إلا الله، جيران ولي إله إلا الله، عبد المهيمن إلى سوانا زئ نيرانا، والتكفنا الإرمان والقسرين لنا أبي الأمن من المآسي، يا من كواني در كل آياس، من علينا بإدامة الخيرات وطيبا لنا.